Waxtaanee ci làmb, ñëpp xam nañ ni yow daanaka Sénégal majeure partie bu ñu la ràññee tey mun nañ ne grâce à làmb la. Si révélation yi nga defoon ba ñëpp teg ci seen bët. Te actuellement nag làmb ji am na combat bu mag, combat bu mag sax bu nar a opposé Ama Baldé ak Modou Lo. Te tamit Luc Nicolaï nekk promoteur bi, te tout récemment ñu noté leen que caabi da ko féetee ginnaaw après ba mu officialisé la.
Waaw, maa ngi ziar ak kullu doomu aadama, ndax xam naa ne boo tànnee 10 yi, juróom-ñeent yi bëgg nañ làmb, ndax làmb dafa nekk suñu cosaan, muy loo xam ne suñuy doom ñu ngi ciy liggéey wala suñuy rakk ñoo xam ne mën nañ leen a jur, am ñoo xam ne mënuñu leen a jur, waaye ñu ngi daan seen doole ci làmb ji. Promoteur yi dañ leen war a jàppale, ndax promoteur kenn mënu koo fay. Muy promoteur yi yëpp, bàyyi ma kenn, ancien yi nga xam ne dañ fi doon def lu ne ak ñi nga xam ne ñoo ci topp ak ñi ci toppaat. Luc Nicolaï bi ma déggee ñu ne dañ ko jàpp, dama mer, parce que mun nañ ko jàpp bien avant muy taxawal làmb ji. Dañoo bàyyi ba mu taxawal làmb ji ñu jàpp ko. Loolu pour lan la? Ah, moom mi ngi dimbale askan wi, Aziz Ndiaye mi ngi dimbale askan wi, Pape Abdou Fall mi ngi dimbale askan wi, ñeneen ak ñeneen ñëpp ñu ngi jàpp ci askan wi. Mbër yi kenn xamul nuñ toll. Ñoom dañuy wax sax, waaye am na ñoo xam ne xamuñu ak ñi nga xam ne ñu ngi waaj a bëre. Dañoo bàyyi ba Luc Nicolaï taxawal làmb ji ñu doog koo kii, ñu doog koo jàpp. Man de Macky Sall laay ñaan, moom muy président de la République du Sénégal, te ni ma koy ñaanal bu doon keneen tamit ku waa gi tëgg làmb ju mag, ay doomu aadama nar ci jëriñu, mun na ci tëgg. Am na ñoo xam ne seen yaay ñoom la ñu yaakaar, ñuy bëre, lu ñu bëree dem jox ko seeni waajur. Am na ñoo xam ne tey jii buñ fi tekkee ginnaaw Yàlla yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, làmb moo leen won boppam ba ñu am ci ay kër, di ci maye lu ne, di ci dimbal ay doomu aadama. Toujours damay jël exemple ci Balla Gaye, parce que tey boo demee kër Balla Gaye, fekk fa buntu kër Balla Gaye ay moroom mi mbërëm, ah, ay rakkam, lépp da leen koy defal. Gis ngeen kii bi, safar gi, Balla Gaye ñaata nag la fi rey? Lan moo ko may làmb? Keneen ak keneen, Modou Lo safar na, ah, ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Kenn ku ne dafa am ñoo xam ne dañu topp seen ginnaaw. Man d'accord ma ci jàpp Luc Nicolaï bii, d'accord ma ci. Dañoo xaar ba làmb ji taxaw ñu jàpp ko. Mënoon nañ ko jàpp bien avant, jàppoon nañ ko, loolu réglé woon nañ ko ba bàyyi ko mu génn, nañ ko bàyyi mu tëgg làmb ji, ndax Sénégal président mënta defal nit ñi lépp. Kenn ku ne day jàpp bii boor, kii jàpp bii boor. Yaa ngi dégg? Ñoom ñi nga xam ne Yàlla féete nañ leen ci làmb ji, nañ leen bàyyi ñu tëgg. Wax dëgg Yàlla, loolu daal laa ñaan président na bàyyi Luc Nicolaï. Waaw, su nekkoon Aziz Ndiaye la dama ciy wax, su nekkoon Pape Abdou Fall la dama ciy wax, su nekkoon xaw ma Fallou Ndiaye la dama ciy wax, ak Kandji production, ñeneen ñëpp ñëpp ñëpp. Barki yonent ci Yàlla Muhammad, bu nekkoon ñun ñëpp kenn ku si nekk li ma wax ni laay wax, dañoo bàyyi ba nga xam ne yëf yi ñu taxaw na, làmb ji xaalis la, ku développé ay millions, ay 100 millions, ay xaw ma ñaata, ay 27 millions nangam, dem di ko fayee, noonu la ko dugal feneen, mais da koo dugal ci làmb ji di liggéey, di jàppale waale mbëri. Kon ñu ngi ñaan président de la République, moom mi nga xam ne mooy bàyyi réew mi, moom la Yàlla dénk réew mi, ngir Yàlla yonent Yàlla Muhammad, nañ bàyyi Luc Nicolaï mu tëgg làmb. Ñëpp ciy gis seen bopp, jaaykatu caafe dinañ ci gis seen bopp, maanaam seetkat yi dinañ ci gis seen bopp, sëriñ si dinañ ci gis seen bopp, maanaam jaaykat ndox yi dinañ ci gis seen bopp, tëggkatu sabar yi dinañ ci gis seen bopp, amateur yi gën a kontaan, ndax làmb la boo xam ne dañ koo soxla. Diggante Ama Baldé ak Modou Lo dañ koo soxla, Balla Gaye dañ koo soxla ak Boy Niang ak keneen ak keneen, maanaam Tapha Tine dañ koo soxla, Eumeu Sène war naa ñëwaat ci biir làmb ji, maanaam Sa Thiès war naa bëri. Fi mu ne nii mbër yëpp a taxaw, vraiment nañ leen dimbali lay wala wala rasulihi, ñoom ñu mën a bëri ngir jëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi koy dagaan daal vraiment Macky Sall, loolu moom soxal na ma lool. Mu woo ma, may ma benn 100 000 francs, bàyyi Luc Nicolaï ma ko gënal, maa ngi ko koy ñaan.
Ñu bëggoon xam ak li ñu ko jàppee ni, est-ce que dina am influence ci làmb ji, combat bi dina mujj am wala du am?
Am nañ ci yaakaar ci Yàlla yonent bi. Waaw, ndax bañ koy gis ñun dañoo gisoon ba ñuy wax ne dina am, booba taxawagutoon, booba taxawagutoon la ñu gis Modou Lo muy bëre ak Sa Thiès. Man loolu la ma dikke woon, mais gisuma woon Ama Baldé. Wax naa ko mu leer, ndax ginnaaw Yàlla def na tur yi Yàlla yëkkati na ko, Nit ñi dañ may bàyyi xel. Kon maanaam dem naa ba mag ni maanaam lu may waxati rek du ma seet lu neex nit. Vraiment lépp lu ma fi wax rek du dama seexlu seet loo xam ne dafa nekk nit. Am nañ ci yaakaar ci Yàlla, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dinañ bëre. Làmb dina am, làmb am moo arrangé Modou Lo, moo arrangé Ama Baldé, moo arrangé yeneen lutteurs yi nga xam ne ñuy bëri yépp te fas yéen def ko liggéey, am ko di ci liggéey, di ci dimbale nit ñi, di ci dimbale seen waajur. Loolu moom ñu ngi koy ñaan président na bàyyi Luc Nicolaï. Gisuma nag Luc Nicolaï, musuma ko tëg ba jaxran, gisuma fameem, gisuma kenn, kenn yónniwu ma, dama di sénégalaise. Waaw, fière d'être sénégalaise. War naa mën a jël samay kàddu sànni ko. Li may wax ne lii moo ma naqari, lii moo ma neex, maanaam war naa mën a am rek. Ñu sant ci Yàlla bu baax a baax a baax.